Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, lii moo coowu làmb la. Mais erreur bi dal bi am te mën naa dal ku ne mooy ñaari mbër yi waruñu woon fekkante. Waroon nañ ko organiser ba kenn ki ñëw dugg, keneen ki door a ñëw dugg. Même buñ fekkante, ñu boole ko kenn ki fële mbaa boole ko kenn ki fële ba kenn ki dugg ba pare, parce que kenn ku ne xam ne ñaari mbër yi bu dajee ci bunt bi, tension day am. Loolu moom mënta ñàkk. Erreur bi ñu def daal mooy fekkante bi, mais nañ ko arrangé ñu dugg te xam ne signature la, du làmb. Te buñ bëggee làmb ji ñu xoolal ko beneen bët, nañ ci rafetal te xam ne le 19 des na. Te pour nit ñi gën a ñeme am courage dem ci làmb ji, tey jii lay tàmbali. Nañ ko organiser, ñi war a dugg dugg, ñu warul dugg ñu xaar ne ku sa mbër génn ñu gunge ko mu dem ñibbi.
Fadel, nga déparé jàmm gën ànd ak Siteu ñëw ba 2S, naka nga gisee mbër mi?
Waaw, gis naa ko ci anam bi ma ko daan gis. Gis naa ko ci jàmm gën ànd ak moom génn accompagner ko. Te loolu lañ daan gis ci Siteu ak commune jàmm gën si Kambaaw. Lac de Guiers tam bi ñëwee ci porte bi tam. Gis na ni mu ñëwee. Waaw, li ma naan ñaari mbër yi ko ci ne moom mën da koo faral. Lac de Guiers champion la. Bari na tàkkusaan yoo xam ne daan naan tey dañ koy juumloo. Bu juumloo ñu doon wax dañ koy juumloo. Siteu nag mbër la moo xam ne lu ko fitam bëtam may fitam du ko xaaj. Bañ na ko ba leen mooy yàlla bi. Muy làmb joo xam daal dañ ko def ci jàmm, que le meilleur gagne, ndax làmb moo ci gagné.
Tey ni nga ko waxee, nga ñëw fekk Lac de Guiers ci bunt bi, ñaari mbër yi daje ak ku xam làmb bu ñaari mbër ma saan daje, calme gi ci am lan lay wane?
Malick, ñaari mbër yi daje, calme mën ci am, ndax mbër mu mel ni Siteu su bàyyi ko jàmm gën, Lac de Guiers bàyyi ko Guédiawaye, kenn ku ne di wut, kenn ku ne da ngay def li sa tegtal wax, kenn ku ne da ngay jàpp ni lii mooy yoon. Mais erreur bi ñu def mooy ñaari mbër yi waroon woon daje fii. Waroon nañ ko organiser ba kenn ki bu ñëwee dugg, keneen ki ñëw door a dugg. Parce que ñaari mbër moom bu ñu dajee, coow day am, mënta ñàkk. Loolu mënta ñàkk moom.
Ñàkk a déggoo bi am ci diggante CNG ak promoteur bi ba ñu jox ñenn ñi bat ñu ñëw, CNG ne kenn rek kay dugg, ñàkk a déggoo boobu.
Waaw, loolu bu dee noonu la demee tam, erreur am na tam. Parce que lu ci mel ni liggéey boo ci nekkee dafay avancé, nga xam ni tam yaa ngi liggéey. Parce que lu ci mel ni war nañu ko organiser bien avant. Bat yi waroon na dem avant. Bat yi waroon nañu woo ñaari manager, kenn ku nekk ñu jox la bat yi 18 heures. Nga xam ne boo ñëwee coow du am, wax leen ni nombre de personnes ñooy dugg, jox leen seen i bat, war ñu leen ko woon joxe fii. Joxe leen ko avant. Kon lan
Waaye ne ay CNG moo ne mbër mi moom doo ngay dugg, waaye bat yi du dugg.
Ah, maa ngi nii, maa ngi nii.
Mais loolu kon loolu erreur bu am entre promoteur ak CNG la. Mais nanu waxtaan seen biir, parce que tam kenn ku ne xam ne ni mbër mi ak làmb ji toll nii, soo bëggee dugal kenn nit ak kan ménager am nga wax.
Manager am ak mbër mi ndong.
Ah, loolu wóorul, loolu sax loolu ah man de mosuma gis loolu ci làmb. Ak même bu dee benn nit sax ki lay accompagner, sa préparateur mystique dina ànd ak yow liñ gis.
Waaw, billaay walaay taalaay, waaw billaay, waaw Siteu kase ku am sa leneen, ku am sa beneen mbër teel, billaay walaay.
D'accord, mais loolu tam bu dee am nañ ci communiquer, nit ñi di ko yëg. Loolu bu dee am nañ ciy teel a communiquer di ko wax nit ñi di ko yëg, parce que jàpp naa ne bu fekkoon communication bi jàll na, kon du am coow. Mais dama jàpp ne kon communication bi moo doyul te nit ñi jàpp ni signature la, kenn ku nekk minimum dañ la may, ndax léeg-léeg signature ñu ne dañ lay may nga cinq personnes mbaa quatre, mais fekkee ñoom dañoo jàpp loolu ñëw ba fii tam doonay changé booy mën na noo indi benn fuuf boo xam ne.
En direct jàmm gën, en direct. Ak Sëñ Touba.
Ñu dagg waxam ba la dagg.
Man yow yaay borom jàmm gën ba su sob yow bu ragal dara.
Waaw, d'accord, mooy communication bi doyul.
Ana gaay yi, ay ñoom mbay jëm.
Parce que nit ki li muy def soo ko waxee bien avant.
Ana gaay yi, ay ñoom
pour man loolu coow du am. Dama jàpp ne communication bi doyul li mu war a doyee.
Ah Mbaye, maa lay ziar gaan.
mais comme expert Nanu xool ñaari camp yëpp.
Maa ngi delloo ziar gaan.
Kenn ku nekk ñu def tolérance, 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 tolérance. Comme mi ngi may rey, mi ngi may rey.
Liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon.
Lac de Guiers xaar may ma jaaga.
Liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon.
Xaar may ma jaaga Lac de Guiers.
Lac de Guiers, musique xale, football xale, lamb xale. Combat bi day bëre wala mu génn may lamb. Amul sax xaaral ma ñëw.
Ragal guerre.
Parce que Serigne Touba lamb ji Doomu jàmm gën lañu.
Ragal guerre. Ay doomu jàmm gën lañu. Ragal guerre.
Bàyyi yaama bi tey laa
Lac de Guiers si maan lañu waxoon, si maan.
Waaw.
Lac de Guiers si maan lañu waxoon, si maan. Ëppal nekku si xel, si maan la. Du rambax rambax. Te Lac de Guiers daa rambax. Bu ko jàppee du xam.
Bu dee rambax dina dégg pàccax.
Ëppal baa ngi ëppal ëppal si xel.
Waaw, suñu yëf la, waaw.
Ëppal suñu yëf la de.
Waaw, suñu yëf la, ñoo ko moom. Mais Lac de Guiers nañu xaar te xam ne ñu ngi ñëw. Affaire du rambax rambax de. Si maayin la, si xel. Bu ñëwee rek mu xam ne ñëw nañ.
Lac de Guiers du ger te lu mu baax ñu ñor ko.
Waaw.
Rambax si mayen la.
Waaw.
Ëppal nekku si rambax rambax de, si mayen la.
Xel. Waaw, moo tax muy wax ay yow gisoo.
Moo tax ñuy wax ak yéen si xel.
Waaw.
Waaw. Ëppal mooy loolu noonu.
Mais le 19, le 19 nan la tarkindaa dara ñëwee?
Lu bees.
Lu bees lu mel nan?
Façon loo leen xalaat rek, loo leen xalaat loola yel bi di indi.
Parce que géej ñi gis nañ fi yàlla min bi, gis nañ borom dëkk bi, gis nañ fi lépp. Lan ngeen nar a ñëwee le 19?
Le 19 teg ak tee ñoo jàpp Lac de Guiers, benn jooy lay doon. Benn jooy.
Benn jooy la.
Si de ataaya la koy tegal. Di ko lëwal ba yaa ma gën a xam. Dégg nga, premier, deuxième, troisième, quatrième mooy 4 appuis bi. Yéen si boo leen nag 4 appuis boobu mooy quatrième.
Moo tax Lac du Guiers lu mu guerre ñu ñeer ko. Waaw,
Joxal ma 20 50. Woo 50. Waaw. Non, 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 daf may may set na leer. Ci sama xarit la. Waaw.
Yàlla na Yàlla defal.
Lu tax nga tàmm ci nit ñi da nga ma bëgg a may set?
Parce que maanaam li ngeen seen liggéey moo rafet.
Ndeysaan.
Parce que maam Seera Fall.
Dëgg la.
Nit ki da nga koy waxal.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
May nga ma ki ma gënal ñëpp mooy Serigne Saliou.
Oh.
Serigne Saliou ba xam moom rek laa bëgg.
Yàlla na suñu borom defal tawfeex.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yéen ñëpp ñu bokk ko.
Galo, petit galo mi sax moom la bëgg.
Galo mi woon.
Oh, laa ilaaha illallah.
Lamba jaa ñu ngi woote non à la violence. Waaw, di woo si ñëpp non à la violence.
Ndeysaan. Waaw, surtout.
Waa jàmm ñu ngi wax chaque jour ñu ci dem naan ñu ay dañoo réew wala leneen ak leneen. Ñu leen di ñaan ngir Yàlla rek, yar ak teggin rek.
Ndeysaan.
Ànd ak dal.
Incha Allah.
Borom bi defal ñu tawfeex.
Jërëjëf.
Siteu, Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf.
Set bi jël ma ci Fadel Dakar Buzz.
Incha Allah, bu soobee Yàlla dinaa ko def.
Woo ma suba ay
Amal jàmm
Mais Fadel, foog ñu ñëwaat ci làmb ji.
Waaw.
Foog ñu ñëwaat ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Détails yi nga xamante ne jot na fee am, yaa ngi doon expliquer lu am solo, ñu bàyyi la nga continuer.
Waaw, mooy li ma wax sànq te dama ne mbir bu fekkee da nga jël dogal, communication bi war na jàll bien avant.
Bu baax.
Parce que tey am na erreur yu am ci yu mel nii, communication bi moo dul doy. Mais manager bi war nañ ko alerter bien avant, xamal ko ne ko kat données yi dafa changé. Moom mu dem ci ñi nga xam ne ñoom la manager di wax leen tam données yi dafa changé. Il faut que tam manager itam di jël seen responsabilité, di wax ak mbër yi, wax leen ni données yi fii la nekk, wax leen ni parce que tey problème bii fi am tey, bu fekkoon tey jàpp naa ne communication bi jàll na ni mu war a jàllee, coow mën naa ba ñaam.
Ku nekk ñu jox la heure bi nga war a ñëw.
Tey Yàlla def sutura, mais tey fekkante ñaari mbir lu ne mënoon naa am. Parce que tey boo xoolee tey côté Lac de Guiers, côté ñoom Siteu ñoo ëpp. Te am na benn saa bu ñuy sotti ay ndox di sànnante ay commencé sànnante xeer, mënoon na jur leneen. Nañuy waxtaan. Làmb lu coow bu bari bari ci waxtaan leen, nañuy waxtaan. Te xam ne làmb mënta weesu làmb. Làmb mënta gën a rëy Ama Baldé Modou Lô barki dem jàll na fi. Te jàll na, dara xew fi, jàmm xew. Kon nañuy waxtaan di communiquer, di ñaanal promoteur bi Mansour, Yàlla may ko jàmm, may ñu ko ñun ñëpp ba le 19 que le maire gagne, ndax ñun ànd na ko Siteu, ànd na Lac de Guiers, waaw.
Da ngay teg sa baaraam foofu, ñu ñëwaat ci décision ñu gis ne tey dañoo dagg Ama Baldé 3 millions 600.
Waaw.
Dagg bu métti ci mbër mu toog 5 ans bëre, ñu jox ko avant 5 ans, promoteur bi dolli lu ko dara. 5 ans muy dugg ko daanu ak ay mbokkam. Tey CNG dagg ko 3 millions 600, looy wax?
Mais bëgg naa xam dagg yi ci kon yan contexte la. Ci heure bi la wala ay dugal nit ñu ëpp?
Dugal nit ñu ëpp ci la bokk.
Dugal nit ñu ëpp ci la bokk.
Même Modou Lo 700 000 yi ñu ko dagg, mooy retardement bi nga xam ne moom dugg na ko ci géew bi, ak li nga xam ne mooy dugal ay nit ñu ëpp dañ ko dagg.
Waaw, foofu dañuy ñaan rek, xam nga tam, xam nga texte bi ku ci ne da laa jox texte boo xam ne dañ koy lire, sa ménagère da koy lire. Mais tam nañuy dawal tolérance tuuti. Xam nga léeg-léeg sax su juge la bëgg laa tëj 5 ans, dawal ci compréhension ak waxtaan ne naa la tëj 2 ans. 5 ans la woon mais naa la tëj 2 ans. Loolu la ci làmb la bokk. Tey Ama Baldé sonn na ci làmb ji, Modou Lo sonn na ci làmb ji, ndax ku toog 5 ans bëri woo metti na. Tey mënoon doon xool ci loolu rek baal leen. Waxuma nag force dañ leen war a baal, ndax tam kenn ku ñu ne texte bi ñu la jox sa ménagère am na luñ ci wax ne lii boo ko defee lii moo la ci fekk. Sa ménagère liir ko, signé, avoué. Kon foofu la ñuy sukkandiku pour mën laa dagg. Suñu papa Bira nag ku baax la, kuy déglu la. Dañ koy tàllal loxo rek mu da gën a dawal yërmande rek, xam ne Ama Baldé xale la, Modou Lo xale la, te làmb ji dafa metti. Ndax làmb 5 ans boo ci yoroon 5 milliards sax mu war a jeex, waxuma ak boo xam ne fay ñu ci ay milliards sérieusement. Loo bëgg laa def?
Mi ngi noonu.
Sunu doyen Fadel.
Yàlla na jàmmoon jàmm. Li des nag mooy fii nii madame nag may xaar ci kër ga, maa ngi dem nag fii nii ndax ma sa biir bi daa xoos. Mi ngi jooy rek. Daal ma yëg kër ga nag daal di am nu ma def nag.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.